Boo ma mënee baaxee sa numéro, comme ça ma joxe ko, nit ñi mën laa jot. Su ko defee, bu ñu noppee, ñu mën a jot sëñ Mamor, ndax xam naa ne soppe yi moom, tubaarkàlla, sëñ Baara ñii, sëñ Amadou, ñoom ñëpp say soppe lañ, ndax ni ngay soññaatee ci sëriñ bi. Mu def nag yitte ju am solo. Sëñ Jili Ba Majalis ma ngi ci France, mi ngi may message léegi di ma wax ni
Li ma njëkk laaj bi wérdi bi de. Li ma njëkk laaj mooy karaama yi sëñ bi def. Mooy yi ko Yàlla may te muy ko kenn.
Karaama yi, waaw. Li ko Yàlla wutaleeg ñëpp.
Li ko Yàlla wutaleeg ñëpp.
Ci wérdi wi.
Waaw kay.
Waaye jéego yi nga def ba léegi, jéego yi nga def ba léegi nit ñi def yitte ci werdu wi, nga xam ne ku mel ni yow ak imaam sëñ Issa Gueye ñu ni mel, nga xam ne léegi nit ñi defaat nañ yitte ci werdu wi, gën a bàyyi xel ne yoon wi am na ñoo xam sax xamuñu woon ne sax am na ko. Ci yooyu mu dem ba nit ñëpp léegi yittewoo ko, muy ci réew mi ak bitim réew. Ma bàyyi sëñ Mamor nga ñëw ci première question sëñ Cheikh Anta ci ni sëriñ bi ni ko Yàlla def ba mu wuteeg ñëpp. Bi ci des it mooy kéemaan yi, waaye rawatina itam li nga xam ne mooy werdu wi bi mu ko jotee ak diggam ak borom saam. Ñu door a ñëw ci question Soxna Adja.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Sax man laaj boobu dama ko bëggoon ñu mujjee ko rek, waaye baax na ba tey. Bu dee lu jëm ci sëñ bi radiyallahu anhu arda, moom dundam googu lépp xar baax la, lépp kéemtaan la. Suñ borom mi bindee it, mi bindee lépp te moom lépp moo ko def noonu. Loolu it du loo xam ne murid yi ñoo jékki-jékki rek gis ni sëñ bi kéemtaan la, waaye sëñ bi ci boppam xamoon na ne dundam ko kéemtaan la. Waaw, boo demee ci ay mbindam da nga ciy fekk lu bari mooy wax loolu. Lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni. Aw ma sikki sàkka ci nekkat man damay des doon dëkkaale suñ borom, waaye nag ajaban lil kaw ni dama fi sax doon xar baax ci mbindeef yëpp. Mbindeef yëpp naka ba sëñ Tuubaa mu ne ajaban lil kaw ni damay nekk mbindeef ci, damay nekk kéemtaan ci mbindeef yëpp. Sëñ Tuubaa mooy kéemtaan goo xam ne saa yoo xëyee da lay gën a yéem. Loolu bokk na ci ko suñu borom jagle. Tey ba ci suñu téléphone yii bi muy doog a génn, nga xam ne téléphone bi mën naa photo, mën naa filmer, ci njëlbeen gi da nga koy yéem, waaye loo koy gën di miin day mujj doo ko jàppee dara, ndax miin nga ko, ndax al unsu xijaab. Sëñ Tuubaa nag ñi ko gën a xam ñooñu la gën a yéem moom. Waaw, Sëñ Tuubaa loo koy gën di xam mu lay gën di yéem, di la gën di jaaxal, ngay gën di jommi ci mbiram. Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne bu fekkee am na ko xam Sëñ Tuubaa mënoon nañ ne moom la. Sëñ Abdu Salaam dégg naa ko mu ne Sëñ Mbàkke Buso mujj gi fu mu tuddee Sëñ Tuubaa danaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla dong xam li mu doon.
Yàlla dong xam li mu doon.
Waaw, bu ko tuddee balaa jàll, maanaam doonu da koy wax noonu de, maanaam bu doon wax ne Sëñ Tuubaa ne nangam, naan Sëñ Tuubaa mi nga xam Yàlla dong xam li mu doon nee na nangam wéy. Waaw, te Sëñ Mbàkke Buso yàgg na ak Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ba sëñ bi ca njëlbeen ga Sëñ Mbàkke Buso yoonu murid boolewu ko ak Sëñ Tuubaa. Waaw, bu Sëñ Tuubaa woote wutoon tamit moom Sëñ Tuubaa kilifaam.
Ndeysaan.
Waaw, ba sëñ bi bind Masaalikul Jinaan ca Mbàkke ñëw àndoon.
Ndeysaan.
9 weer yoo xam ne dañuy yendu ba ngoon.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, sëñ Basiru nee na sëñ Mbàkke nee na ma nii ma bindoo nii ba mel ni ku tuuti, man bindoo ma noonu, melu ma noonu, man ko waroon mën a am yaram laa. Ne ko sa baay laa àndaloon.
Tarbiya ak Sëñ Tuubaa.
Ca Mbàkke Bawal.
Ndeysaan.
Bis ba waxtu ba waxtu wi delsi, kubéer, ñaari kubéer ndox ak benn nga bu balaay la may jox. Ñaari kubéer yi sat la ak benn nga bu balaay la ñuy jëfandikoo. Ne ko ba ma ci jógee, saa bu ma lekkee lu bari mu indil ma jafe-jafe, ci laa ko far ba. Waaw, te loolu mooy ba sëñ bi, ba ko sëñ bi tarbiyee, te boobu sëñ bi ci 32 at ci la toll moom sëñ bi. Waaw, sëñ Mbàkke toll ci 20 ak nangam. Gis nga ni ñu teelee sóobu suñ borom, xam ne Yàlla ku ñuy wut la. Waaw, moo tax bañ ko wutee mu gàttandu leen moom suñ borom ci ni mel. Kon sëñ bi dundam googu moom ci boppam xamoon na ne xar baax la, xamoon na ne kéemtaan la. Wax na sax xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Ne suñ borom defal na ma dund goo xam ne kenn du ko gisaat ci meneen mbindeef.
Déedéet.
Waaw, daane nag mujizatan li usni xayri. Mbindee loolu nag dafa bokk ci xar baax yi suñ borom defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom sëñ bi dafa bokk ci xar baax yi suñ borom defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci ay mbindam am na fu muy wax ne moom suñ borom bind dogal na ne mooy xar baax gi gën a yéeme ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne te lii nag suñ borom moo ko seere. Nga xam ne yéeme googu it mi ngi tàmbalee ci xam nañ ñu yéeme ñu bari, waaye da ngay xam ku yéeme ci domaine sàngam. Waaw, di nga xam ku yéeme ci xam-xam, di nga xam ku yéeme ci boo waxee mu am, di nga xam ku yéeme ci bu dogoo mu am, di nga xam ci ku yéeme ci mën a muñ. Waaye Sëñ Tuubaa daa yéeme ci wet yëpp. Wetu nit gi rek, waxuma xam-xam, waxuma may gi, waaye nit, wetu insaaniye gi, wetu humanité gi, Sëñ Tuubaa da caa yéeme ba jéggi ci dayo.
Dëgg la de.
Wetu mën a jëflante ak ay mbokkam, Sëñ Tuubaa da caa jéggi dayo. Tey kuréel bi ëpp ci suñu société mooy mbañeelu doomu bàyyi gi ni mel. Sëñ Tuubaa daa ñëw dagg loolu. Waaw, kim njëkk a seexal beral ko ab dëkk, bàyyi lañ bokk, muy Maam Cheikh Anta. Te booba magut ci ñi mu àndalit nag. Mu am 21 at, mu def ci moom li mu def ci moom, jox ko dëkk, jox ko mbooloo mu dul jeex. Bi muy génn fii di dem di liggéey ci géej gi, Maam Thierno la jébbal lépp, mu mate ko sëkk moom tamit. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa njëkk naa jàngale foofu ci ne mbokk dëgg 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 mooy ki la suñu borom boole subhaanahu wa taala.
Waaw.
Nga xam ne liñ naan Rien, personne n'est prophète chez soi. Loolu dalul Sëñ Tuubaa moom. Waaw, dañuy wax ne amul kenn koo xam ne ci ay mbokkam moom ab yonent la fa, maanaam nangul nañ ko. Sëñ Tuubaa moom ñii mu bokkal moom ñoo ko njëkk a nangul. Waaw, loolu bokk na ci ko suñu borom defalit nag. Mooy li mu indi woon mbokkam yëpp ànd nañ ci ak moom.
Dëgg la.
Waaw, muy seen dimbal nag. Ànd gi ñu ànd ak moom seen dimbal la. Sëñ Tuubaa ku mu bokkal loo baax la ci moom nga ko jëlee. La ko dalee ci ay maamam ba ci ñëpp nag. Koo fi dégg ñu koy tudd ci mbaax rek, yaa ngi koy xam ci maamam yi, lu ñu koy gën di jege, lu muy gën di ñëw, ñuy gën di fes ci mbaax, di gën di fes ci jaamu Yàlla. Loolu suñu borom a baaxoo fu muy indi nit waaju baax dafay def ay irhaasaat ba tax bu waaji ne tëll ñu ne ah, kii war naa mën a nekk.
Ndax nii la war a mel.
Waaw, da ngay dégg borom saam ñu ne la guddi gu jot day naafila ab kaamil Alxuraan. Da ngay dégg ñu ne la Seydina Jibril mujjoon na wax sëñ bi ne bëgg na koo gis. Bi mu fi jógee sëñ bi nee na yonent sam newoon na ko bis mboolem ñu ma tuddal yaa ma ci gënal.
Yaa ma ci gënal.
Bi mu fi jógee sëñ bi, sëñ Mbàkke bu su ñëw na ne bi fi yonent sam jógee ak tey jii tiimuñ ku gën ku mel nii muy sëñ Mor Jaara. Loolu ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee, amul sekk.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa rek am
loolu Sëñ Tuubaa la ko jëlee sax, sama Sëñ Tuubaa la ko jëlee. Muy wéy, damaa joxe sëñ Mor Jaara ci misaal rek ndax jege na ma, mën na maa wax ne moom bu ma waxee sëñ Mor Jaara wax naa ñëpp. Waaw, jéggiwu ma kenn ndax ñëpp noonu lañ mel, ku ne la nga baax la ci Sëñ Tuubaa nga ko jëlee. Waaw, ndax loolu suñ borom moo ko defal noonu. Day mel ne suñ borom li sëñ Abdou Salaam waxoon bis nee na suñ borom ñi fi jaaroon ci nit ñu baax da daan jëflante ak ñoom ci wallahu ala kulli shay'in xadir. Mooy suñu borom mën na lu ne.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee moom Sëñ Tuubaa nag mu jëflante ak moom ci inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Ñi jàng arab xam nañu xarfu tawkiid li muy tekki. Waaw, loolu mooy daal ber na ko li Sëñ Tuubaa di wax ne nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. Suñ borom moo ma seppee ci mbindee fi ber ma ne le xamal na leen nag ne maay Abdullahi di xadim rasulihi sallallahu alayhi Yooyu nag Sëñ Tuubaa waxu ko ngir ndamu, waxu ko ngir bëgg nit ñi xam ko it, waaye étape bi mu tolloon ci sant la.
wallaay wax nga dëgg, da ko ber de.
Day sant suñu borom ba yàgg mu wëlbati di ko seereel mbindeef yépp. Mooy li ñuy wax taxaddus bi ni'am. Mooy yoonu sansam dañ ko waxoon ne ko wa amma bi ni'amati rabbika fa haddis. Xéewal yi la sa borom defal wax ko ba ñëpp dégg ko. Loolu beneen étape la bu gën a kawee ci étape bi sant yi. Moo tax ngeen di gis Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci ay mbindam ni muy santee suñ borom. Léeg-léeg mu defal ko dara mu sant ko ne ko jërëjëf def nga nangam. Waaw, bu tàmbalee da koy ñaan lii, bu ko joxee njëlbeen gi da koy sant ne ko jërëjëf jox nga ma ko. Waaye bu demee ba ca kanam suñu borom di dolli, day mel ne da ko fiy jéggi jàkkaarloo mi def ne leen na ngeen seere ne suñu borom jox na ma lii. Waaw, muy taxaddus bi naam nga xam da nga gis léeg-léeg mu ne ko mu ñaan ko dara ne ko may ma ko, su ko ku mayee mu ne ko may nga ma ko, léeg-léeg mu ne na ngeen yëg ne may na ma ko, malik nii malakta nii malaka nii. Waaw, léeg-léeg mu ne ko jox ma dara xut lii wala jut lii jox ma, su ko joxee mu ne ko juttali jox nga ma ko. Léeg-léeg mu wëlbati ko jàkkaarloo mi def ne jaadal yi na ngeen yëg ne suñu borom jox na ma nangam. Léeg-léeg mu ne ko womatal ma lii xut lii, su ko joxee mu ne ko xuttali jox nga ma nangam. Ba yàgg mu wëlbati ko jàkkaarloo mi def ne leen xaadal yi na ngeen yëg ne suñu borom jox na ma nangam. Léeg-léeg sax mu ne in xaadali, loolu ñëwal na boppam far, in xaadali min ilahi alfadlu wal karamu bi len siraafin wa inni dahra muhtaramu. Kon dundam googu moom xar baax la, kéemtaan la goo xam ne suñu borom moo ko def. Waaw, te it noonu lañ koy def nag, ndax noonu la ko suñu borom bëggee woon radiyallahu anhu, suñu borom subhanahu wa taala. Kon sëñ bi dañu ñaan suñu borom dolli ko xéewal, dolli ko gërëm, dolli ko tawfeex, dolli ko lam ko tànnal moom suñu borom. Waaw, ndax sëñ bi ne woon nañ ko ñaanal lool suñu borom lam ko tànnal mu jox ko Lam ko tànnal, waaw.
lam ko tànnal.
Loolu nag Yàlla na ko loolu suñ moo ko xam mook suñu borom ak ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
macha Allah
Kon loolu mooy loolu yaakaar naa.
Soxna Adja ngi woon ci nit ñi nit ñuy njàlbeenoo ci koor gi ci lu baax, waaye mu mel ni lu muy gën a sori day mel ni ñuy dem ba yàgg dañuy mel ni ku bàyyeendiku ci sàkku ak yiw.
Waaw. Loolu bu dee loolu xam nga doomu aadama ci boppam moo gaaw a miin li ma doon wax sànq ne daluñu ci Sëñ Tuubaa, loolu moom dal na ci, dal nañu ci yeneen yi. Sëñ Tuubaa boo loo koy gën di miin di ko gën a bëgg.
Waaw.
Loo koy gën di miin di ko gën a ragal, ku la ko gën a xam moo la gën a ragal. Mag ñi ñemewuñ ko. Am na ku man sëñ Jiili Buso nettali na ma démb ne sëñ Modou Khari waajuram nee na ko Sëñ Tuubaa boo ko masaa Moo sëñ Masamba Faati.
Modou Khari sëñ Masamba Faati.
Nee na sëñ Modou Khari nee na ko sëñ Modou Khari sëñ Tuubaa nettali na ko ba daanaka yoonu géej gi lépp nettali na ko, lu bari la ko ci nettali, def nañ ko téere sax. Nee na sëñ Modou Khari mas na ko ne sëñ Tuubaa saa boo toogee moom ci benn jotaay boo fu jóge woon ay bis ja ca topp boo bëggoon a mooy suñu borom sax doo ko mën.
La ilaha
Waaw, doo ko mën. Boo bëggoon def lu suñu borom bëgg sax doo ko mën. Boo ko bëggoon sax doo ko mën. Ñoom ñemewuñ ko xam nga. Waaye noonu la mel. Sëñ Abibu mas naa wax ne sëñ Tuubaa loo ci mën a dégg boo masaa fekk ab jotaayam ñetti fan ya ci topp doo ñemee nelaw moom. Waaw, ñetti fan yi ci topp maanaam bu ngeen toogee dina la xupp xupp goo xam ne moom da nga ba lépp te delluwaat ci sa borom. Donte mosoo jóg ci sa borom subhanahu wa taala. Kon ci loolu la nekkoon moom sëñ bi, diine ju set joo xam ne raxul dara. Sëñ Tuubaa bi mu fi feeñee jamono ci Mbàkke Bawal ba ni mu génnee jamono ci Njaareem, li mu fi def mën nañ koo teg fii ci taabal ji, télé yëpp ñëw filmé, dara luñ ci nëbb nekku ci.
Barke borom Tuubaa.
Waaw, keroog bi mu jógee ci géej gi nee nañ li ma waxoon ne leen man ngeen waaw, sëñ Tuubaa deful lu ñu nëbb.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Tuubaa deful lu ñu nëbb, deful lu ñu nëpp nëppal, deful lu ñu jekk-jekkal ak yooyu.
Déedéet.
Waaw, loolu bokk na ci xar baax yi sëñ Cheikh di laaj. Mooy suñ borom jagal na léppam.
Waaw, kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, sama lépp rek xar baax la goo xam daa yeex a ñëw. Wa xayru xayraatin la day kat du xirat. Lépp rek ay yiw la, ay mbaax la, ay tawfeex la yoo xam ne suñ boroom a ko beral, moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Moo tax mag ñi defoon ko noonu ñu ko defoon, ba mujj ñu koy woowee tur yooyu ngay dégg yëpp, borom baraag beeg, ki ñuy dimbaleeg, ki ñu Yàlla boolee rek.
Ñëpp rek.
Ak yi ma ñëmewut tudd ci télé.
Mbërum Yàlla mi.
Ak yi ma ñëmewut tudd.
Fadiama Ñang, mbërum Yàlla mi la ko
Mbërum Yàlla mi, borom baraag beeg, yooyu yëpp rek.
Waaw, yooyu ndeysaan.
Yooyu yëpp Loolu dañuy wax ne bëri ay tur day war day fësal.
Mbërum Yàlla mi.
Waalam bi anna kasratul asami dalilatun anna al musamma sami. Bëri ay tur dana wane léeg-léeg màggaayu ki ñu tudd. Waaw, waaye nag wa kullun ila zakal jamali yushiru. Waaw, yooyu yëpp rek ca mbaax googa rek, mbaax ga nekkoon njaarim nga Sëñ Tuubaa lu fi jaaroon jàll rek la.
Lu fi jaaroon jàll rek.
Sëñ Tuubaa lu fi jaaroon jàll rek la.
Lay wax nga dëgg, sëñ Maam.
Sëñ Tuubaa lu fi jaaroon jàll rek la. Du yii daal, Sëñ Tuubaa du yii. Sëñ Tuubaa du yii.
La ilaha.